Càcc gu doy waar foofee ca Ndakaaru, mbindaan ba la ñuy dut baaraamu tuuma. Mbir moomee mi nga amee ci foofee ci benn kër pédiatre. Moom soxna soosee, ci ginnaaw bi nga xamee daal sàcc na alal ju bëri ci kër googee nga xam ne dañ koo jëroon ngir mu liggéey. Moom soxna soosee di woyu ci turu KD, moom daal nañ koy dut baaraamu tuuma ba yóbbu ko dungu sin. Liñ koy toppee rek moom mooy kër médecin boobee daal di wuyoo ci turu M Guèye la dugg, daal di fay sàcc xaalis bu takku. Ci ginnaaw bi nga xamee ni wéyal nañu ab l'enquête, ci lañ ko teg loxo moom xale bu jigéen boobee. Ab l'enquête ñu daal di koy wéyale, xuus ci dossier am, ci lay nangu ni rek mu lépp li nga xam ne moom lañ koy tuumaal rek dëgg la, ni moom moo sàcc xaalis boobee. Bañ ko laajee ana alal jël la mu tontu doy na waar ba weesu lool. Moom xale bu jigéen ba nee na daf ci doon jàppale papa mi nga xam ne dafa des foofee ca Mali, nekk fa ci guddi gu bët setagul. Enquête kat ya nag ña ngay wéyale ci mbir moomee ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg xaalis ba nan la toll ak yeneen i mbir yi nga xam ne daal ñeel na càcc goog yi nga xam ne doy na waar te daal di jur coow foofee ca Ndakaaru. Kédougou la ñuy wutali ak benn tontine bu doy waar ba enquête kat yi daal di ciy dugal seen loxo. Ca noonee daal di nañuy jàpp ay doomu aadama yoo xam ne ay xale yu jigéen la yu lëkkaloo, daal di rek teg benn système mu tontine boo xam ne la ca biir daal dinay tey xel ba weesu lool. Tax nag ñoom alkaati yi ñu daal di ciy rek dugal seeni loxo. Ñoom alkaati yooyu daal di wéyal ab l'enquête ci tontine boobee nga xam ne daal ab coow la tàmbalee woon. Ba mu demee ba teeri jël loxo yi takk der yi, ci la xóotal dossier boobee, teg loxo ay doomu aadama yoo xam dañoo njort ni ci ginnaaw tontine boobu daal am na yeneen i mbir yi ci xew. Bokk na ci ay xale jigéen ñi dajaloo di jaay seeni bopp, waaye yeneen i mbir yi nga xam ne xew na ci groupe boobee nga xam ne ay xale yu jigéen la ñu bàyyee ko ci yeneen réew. Enquête bi nag daal dinañ koy wéyale ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg organisation boobee nan lay doxee ak responsabilité kenn ku nekk ci ñoom. Ca Kaffrine, ñaari doomu aadama ñu daal leen tëj 10 atu kaso ci wàllum jaay sinébar. Tribunal ba nag daal di yëy yàbbi ci mbir mi nga xam ne daal ñeel na ñaari xale yu góor yi nga xam dañ leen a jàppoon ñuy jaay sinébar. Ñoom ñaar ñëpp liñ leen doon toppee nag moom mooy produit yooyu nga xam ne dañ koy tere, ñu ko doon wéyalee di ko rawale. Ñoom ñooñee nag bi ñu leen tegee loxo 10 atu kaso, nee nañ mënuñu cee mucc. Tribunal ba nag gis na ni rek léeg nga xam ne mooy ay élément ñi dajale ngir mën a matal dossier boobee daal dugal na ñaar ñooñee nga xam daal liñ leen di jàppee rek moom ni dañ doon rawale ab sénébar jëmale ko ci yeneen i diwaan bi, di pen bu diis lool ci ñenn ñi. Ñeneen ñi gis na rek li nga xam ne moom moo waral mbir moomee rek moom mooy ay opération yi nga xam ne ña ngi koy wéyale ngir xeex lépp lu jëm ci sénébar fii ci réewum Sénégal. Njàqare ak tiis la ñu yeewoo askan wa ca Malika, di ab xale boo xam ni bu atam matul dara, ci ginnaaw bi nga xamee ne 8 at rek la am. Moom xale boobee ñu ko doon wër ay jamono, mujj nañ koo fekk foofee ca place ba mu ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Moom xale boobee ñuy njort ni rek dafa laboon ci géej googu nga xam ne daal ma nga ca wet ga, waaye nag li nga xam ne moom moo ko génnee àdduna, ñoom alketkat yi daal nañuy ñëw ci bërëb ba ngir mën a ubbi ab l'enquête jëmale ci mbir moomee. Waaye nag ni nga xam ne noonu la ñu gisee seen doom joojee ñu doon wër daal neexu leen ñoom askanu Malika, ba tax na nag ku ne mi ngi yey di ci yàbbi di naqarlu loole nga xam ne métit la. Kébémer, benn soxna soo xam ne xelam matul la ay defkatu ñaaw teef song daal yegg ci kawam, daal di koy duma, gaañ ko gaañ yu metti, ba tax nag moom soxna soosee ñu daal di koy yóbbu foofee ca lopitaan ngir ñu mën koo taxawu. Di ab cong goo xam ne ñoom sàmba booy jëmale nañ ko ci kookee nga xam ne nee nañ da doon taxawaalu ci koñ ba. Ñoom defkatu ñaawteef yooyee daal di dal ci kawam, def ko ay ñaawteef yu bon. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy autorité judiciaire yi nag daal dinañu ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag ñen ñoo def ñaawteef bi ni. Jaxaay, benn enseignant boo xam ne la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar, communauté éducative bi yëpp di ko naqarlu foofee ca Jaxaay, di ab jàngalekatu arab boo xam ne fekk nañ ko mu ñàkk bakkanam ci ay anam yoo xam ne ba léegi dara leeragu ca. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati nag daal dinañu ñëw ci bërëb boobee ubbi ab l'enquête ngir mën a xam lan moo ko génnee àdduna ci dëgg-dëgg. Jege ñaale yeeg mbokk yeeg ñëpp ci nekk di ñaan ngir ñu indi ay leeral ci li nga xam ne moom mooy génnuk àdduna waa ji nga xam ne daal génn na àdduna ci ay anam yu doy waar. Ci diwaanu Tëngéej, alkaati yi liggéey liggéey bu am solo. Juróom-ñaari doomu aadama yi nga xam ne jotoon nañ leen teg loxo ci wàllum góor jigéen, ñu ni seeni mbir moom ma ngay gën di wéy di ñoqale. Ci ginnaaw noonee ñu ni téléphone yooyee nga xam ne jàpp nañ ko ci ngóor yooyee nga xam ne nag dañ doon wéet ci benn appartement ngir def ñaaw téef. Yeneen i mbir mujj na cee sosu ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom alkaati yi xuusandi nañ seen mbir ci jamono ji néew. Nee nañu ñoom alkaati yi ñu rek jébbal li nga xam ne dossier kilifa yi ngir ñu mën yaay yàbbi ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. Bodola, ñaari xale yu jigéen ñu leen taraw lis ba yóbbul leen ci ndungu sin. Liñ leen di toppe nag moom mooy jaay Sénébar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom alkaati ya nee nañu ay fan a ngi noonu ñu leen doon yeeru, ñoom ñaari xale yu jigéen yooyee, ci ab enquête bi nga xam ne daal wéyale nañ ko, ci lañ leen mujjee tege loxo, fekk ak ñoom nag lu toll ci Sénébar bu takk, waaye nag alal joo xam ne kenn mënu koo xayma. Ñoom alkaati yi nag ñi ngay rek xool ñan ñoo leen di fournir marchandise bi, ba tax na ab enquête daal dinañ ko ciy ubbi. Gaal yi wéy di topp waax yi jëm foofee ca réewum Espagne. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi teg nañu loxo ay doomu aadama yoo xam dañoo njort ni rek ci boppal réseau yu mag la ñu nekk, yoo xam ne dañuy yóbbu ay nit foofee ci diwaanu Espagne, jaaral leen ci gaara looce yi ba tax muy jur ay jéye. Tax na nag réseau boobee nag ñu ne rek ma ngay opérer ci diggante Sénégal ak Espagne, daal nañ koy teg loxo. Juróom benn doomu aadama nañ leen ciy dëj ci benn bërëb. Enquête ba nag ña ngi koy wéyale ngir mën a xam nag ñan ñooy dëgg-dëgg ñi nekk ci ginnaaw ñooñee nga xam ne jot nañ leen jàpp ak ñeneen ñan la seen loxo taq ci mbir moomee. Saara yaa la ñuy wutale dëkk bi ñu naan Bale dugg daal nee nañu rek bokkatuñu ci réew mi ci ginnaaw bi nga xamee ne daal taw yu metti yi jot na faa jaar. Ñu ni yoon woowee nga xam ne moom moo jëm ci dëkk ba foofee nag ci diwaanu Kédougou, mënatu faa tig tànk ci ab village bi ñu naan Bale dugg. Ñu ni ñooñee ñi nga xam ne ñi ngi foofee ci commune Saraya daal, ña fa dëkk nee nañu ñoom nekkuñu ci jàmm ginnaaw bi nga xamee ne daal ngir ñu dugg wala ñu génn ci seen dëkk boobee jafe-jafe yu metti la ci ay tëli yu baaxatul. Askan wi di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu jëm leen a jàppale ci ni mu gën a gaawee. Taw bi daal di fay indi ay jéye yu metti ci tëli yi nga xam ne am na foofee ca zone Kédougou ba. Ñu ni rek ñooñee nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofee ca Santo ak Sabodala ñi ngi dund lu metti ci ginnaaw bi nga xamee ne daal taw yu metti yi tax na ba dem beeg dikk bi jafe lool. Ñuy ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñoom it ñu daal di leen jàppale ci yenn ci tëli yi, ba ñenn ñi nga xam ne sax feebar nañu duñu leen mën a génnee ci dëkk boobee ngir yóbbu leen lopitaan. Yenn saay muy jur ay jéye. Ña yeewoo nag foofee ci dëkk ba ni rek situation buñ ci teelu te jóg su taw bi takkarnaasee dina gën a ñaaw. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Ci ginnaaw suñu revue de presse, ku ne xam leen dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers, mais laata loolu ñu nuyu ñëpp, bonjour, j'espère que yeew ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Sama gars yi, ci ginnaaw loolu nag dañuy nuyu képp koo xam daf ñuy topp di ñu safoo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tàmbale ko nag foofee ca diwaanu Sébikotane, Bigué Diaw lañ fay fekk, nuyu ko, jox ko wàccu waayam. Bu ñu jugee ci Sébikotane, nuyu mbokk Sébikotane yëpp. Bigué bu ñu ko joxee nuyoo bi rek dina ko séddale. Bu ñu jugee ci Sébikotane, dañuy jàll rek ci ki nga xam ne nag moom mooy Yelli Fall, waalo waalo bi. Moom ci boppam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu képp kuy waalo waalo. Ndey Balla Ndiaye moo ñu teewal ci diwaanu Kaolack, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokku Kaolack. Su ma ko nuyoo, nuyu naa waa Kaolack yëpp. Noonu sax laa naan coow ba diwaanu Mauritanie, fekk fa ki nga xam ne nag moom mooy Abdoul Aziz Seck. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Abdoul Aziz, kontaan nañ ci yow trop. En tout cas moo ñu teewal foofee ca Mauritanie, di nuyu mbokku Mauritanie yëpp. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte. Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebbe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte. Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk.
Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello.
Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi.
Nuyu naa la bu baax Seynabou Diawara, di la dalal jàmm.
Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ca diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela.
Maam Jaara Seck.
Laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima.
Sama gaay yi, mbir mu doy waar moo xew foofee ca Kébémer. Benn soxna soo xam ni daal xel problème mu xel la am.
Dañoo yegg ci kawam, siif ko, sàkk ko ba noppi duma ko ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Muy mbir mi nga xam ne ñaaw na bu weesu lool, nekk nag di lëmbe foofee nag ci benn dëkk bu ñu naan Kébémer. Benn xale bu jigéen la, maanaam soxna la soo xam ne 26 at la am, xel mi neexul, maanaam daal wérul. Mi ngi wuyoo ci turu Eftal. Moom Eftal ci boppam dañ koo songu, waaye nag yegg ci kawam def ko lu ñaaw loo xam ne en tout cas ku ko tiim sax da nga naan dafa dee, génn na àdduna. Ndax bi ginnaaw bi ñooñu defee li ñuy def ba noppi, dañoo yaakaaroon sax dafa dee, ci lañ ko yóbbu ba ci benn chantier sànni ko fa. Foofee nag ma nga woon ci diggante dund ak dee ba ni ka niñ koy yóbboo foofee ci hôpital bu Louga. Muy lëndëm gi nga xam ni day am foofee ci guddi gi. Ki nga xam ni moom mooy soxna si nga xam ni mi ngi dëkk ci seen kër, këru famille la nekk, waaye nag yenn saa yi xam ngeen ni dañuy rëcc, yenn saa yi ñu jékki-jékki génn kër gi te duñu xam fu ñu dem. Noonee la génnee kër ga, seen waa kër di ko wër, ndekete ci jamono jooje ay samba booy dogale nañ ko. Waaye nag liñ ko def sax yëpp kenn xamu ko, ndax ñoom samba booy dóor nañ ko, en tout cas yaram bi am na ay marqué ni dóor nañ ko, yegg nañ ci kawam. Waaye nag dañoo dem ba mujj gi nooyeetul, mu nekk ci diggante dund ak dee. Ñuy dem ba ci benn bâtiment bu yeggul daal di ko fay sànni. Ci ëllëg sa ñoom famille mi ci ginnaaw bi nga xamee ni wër nañu ba sonn, dem nañu fu nekk di jéem a xool, noonu lañ ko fekkee nag ci benn bâtiment mu daal di nekk ci diggante dund ak dee ndax yënguwul. Ñu gis ni kii état am doy na waar, ci la ñu woowee sapeur pompier, ñu daal di ñëw urgence ci bërëb boobee ngir yóbbu ko hôpital Sakhir Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Foofu nag la daal di nekkee nag ci guddi gu ba setagul, ndax bi mu egsee rek dafa perdre connaissance complètement. Ci métit gi ak naqar gi nga xam ni moom papaam dund na ko, di em taal moom ci boppam nee na il faut ñu jàppale leen ñoom famille bi ngir ñu mën a faj xale boobee nga xam ne mi ngi ci ay jafe-jafe, ndax dafa soxla ay faj yoo xam ne daal yu gën a avancé la. Muy nag njàqare ak tiis gi nga xam ni waa Kébémer entier ñu ngi koy dund. Enquête nag daal nañ koy ubbi ngir mën a indi ay leeral ci mbir mi, ndax lii dafa doy waar. En tout cas képp koo xam ne daal jàpp nañ la ci mbir moom, njort nañ ni soo xefee sa giiru dund di nga ko tëdd, ndax lii dafa ñaaw. En tout cas kii ndeysaan dañ ko war a protéger, mais gis ngeen am na ci ñoo xam ne xeebuñu dara. En tout cas ñooñu xam naa ni Yàlla dina leen weer, parce que lii mënoo ko def ba noppi di wéy di fond ci nature bi nii comme ça. En tout cas ñoom alkaati yi ubbi nañ ci ab enquête ngir mën a teg loxo samba boy yooyu, ndax nee nañu lépp luy élément technique wala lu mu mënti doon dinañ ko jëfandikoo. Ca Kédougou la ñuy wutali boobu, dama la koy fay tegal ñaari xale yu jigéen yoo xam ne teg nañ leen loxo ci wàll moo xam ne wàllum jaay sa bopp la ak bor boo xam ne mi ngi toll ci 2,5 millions ci suñuy koppar. Muy benn réseau boo xam ne dañoo njort ni daal ci wàllum jaay seen bopp lay yëngu, waaye nag dafa am nu muy doxee. Mbir ma nag mi ngi am ci Kédougou, fa nga xam ni fa dañuy wutee or. Mbir mi mi ngi tàmbali le 31 juillet 2026. Police bu antenne DNLT ñoom ci seen bopp bu Kédougou dañ leen a informé ni leen am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ni ñu ngi dëkk ci réewum Nigéria. Ci village bi ñu naan Xaraxeena daal la ñuy yëgal alkaati yi ni leen mbir ma fa la tàmbale. Waaye nag ñoom ñaari xale yu jigéen ñi dañ leen a convoyé ndax ay doomi Nigéria lañu. Kenn ki di wuyoo ci turu Angèle Isobo, moom ci boppam dañ ne woon day jaay boppam bu ñëwee Sénégal. Moom bi ñu xamee ni egsi na, ñu daal di koy jàpp teg ko loxo. Moom Angèle Isobo moom ci boppam daal dinay rek wax fan la ñaari xale jigéen ñi jóge, muy ñaari xale jigéen ñi nga xam ne jàpp nañ ko, jàpp nañ leen ci biir këram, ndax moom ci boppam moo leen dalal biir këram. Mbir ci moom la tàmbalee. Gars yi yëgoon nañ ni am na ñuy ñëw, ñoom it ñu fekk leen foofu. Ndoom it seen yitte mooy fan la xale jigéen ñi jóge ak yooyu, ndax moom moo leen dalal. Moom Angèle Isobo daan na expliquer moom ci boppam, daan na yëkkati ay kàddu yàbbi ci mbir mi. Waaye nag moom dani kenn ki jigéen ki nga xam ne moom la ñuy initie, moom la ñuy tuddee F Akumo, Angèle Isobo nee na daf ko ni na ñëw jóge ci Nigéria. Bi mu egsee nee na daf ko forcer ngir mu mën a jaay boppam, daal di dajale daal lu toll ci 2,5 millions ci suñuy koppor. Xale bu jigéen bi moom ci boppam dañ ko loger foofee ca Xaraxeena, mooy ca village ba. Noonee Da en tout cas dañ leen di transférer ci ay localités yu fasantikoo, di leen déplacer daal ba yóbbu leen ba Ndakaaru sax, ci secteur bi ñu naan Ouest Foire ak Foundiougne ci région Fatick, Jangiri, Jaagiri, waaw Jaagiri, yóbbu nañ leen tamit ci ay région Kédougou. Loolee sax moom moo waral bi ñu noppee foofu ci la ñu nag teeri jee xaraxe na foofee nag la mbir ma feeñee. Ndax loolee nga xam ne moom mooy wër gi nga xam ne ñu ngi ko doon wër Sénégal, mooy parce que bàyyiwuñu fenn. Ñoom enquêteurs yi daal dinañuy yëg lépp, daal nañ koy retracé waat. Keneen ki nga xam ne moom mooy ñaareelu xale bu jigéen bi, moom ci boppam ñu tuddee ko G Edon, moom ci boppam dañ ko jébbal ki nga xam ne mooy Angèle Isobo, dañ ko jox daal ngir maanaam keneen ku dëkk Nigéria, wenn keneen koo xam ni xale bu jigéen bu dëkk Nigérian, moom it bu dëkk Nigéria, moom it mag la ci affaire yi. Moom daal la ñuy woowee Gold. Gold nag mooy or. Moom ci boppam bi mu ñëwee Dakar ci la commencé jëflanteeg Angèle Isobo, ci la ko joxee xale bu jigéen bi. Moom mi ngi Ndakaaru. Angèle Isobo ci boppam li mu wax rek moom mooy moom li nga xam ne moom la doon liggéey, moom mooy day encaissé lu xale jigéen ñi di liggéey daal, moom mooy jël xaalis bi. Noonu sax lay jëlee xaalis bi daal di koy transféré Gold. Gold mooy ki ma wax léegi ki nekk Ndakaaru. Ci niñ ko laajee yan maanaam nan la fexee ba ñi ñoom ñaar ñi ñu ñëw Sénégal, muy F Akumo ñëw Sénégal, dafa ni ka moom ci boppam dafa wut benn procédé boo xam ne ñoom sponsor lañ ko tuddee. Maanaam daal système la bu ñuy doxalee. Sponsor mooy buñ la jàppalee ba nga ñëw, da ngay mujjee jaay sa bopp di ko rembourser, voire sax nga teg ci ay yeneen intérêt. Ndax Angèle Isobo ci boppam nee na dafa participer, moom ak Gold, ku ci nekk dafa teg, maanaam dañoo financé voyage yu xale bu jigéen bi. Ku ci nekk ci ñoom dafa joxe benn somme, ñu jàppale ko ngir mu ñëw Sénégal ngir jaay boppam. Angèle Isobo ci boppam nee na 250 000 la versé. Gold moom tamit daal di joxe 100 000, muy 350 000. Noonu ku ci nekk daal dafa jàpp jox moroom ma. Noonu sax la ñu fexee ba xale bu jigéen bi ñëw. Loolu nag la ñu wax enquête kat yi. Waaye nag loolu sax moom moo waral nee nañu xale bu jigéen bi lu mu liggéey ñoom ñaar dañ koy séddoo, moom da ci am lu mu ci am. Moom it ki nga xam ni moom la ñu jàpp daal nañ koy présenté. Waaye nag moom ci boppam laata loolu wan nañu benn système boo xam ni forme participation financière lay doon, boo xam ne ñu bëri dañ ciy dugal seen loxo comme tontine la. Mais tontine bi nag tontine bu doy waar la, ci seen biir la. Enquête kat yi nag dem nañu bëgg découvrir système boobu, mooy bu système bu doy waar. Léegi nag li ñuy xool moom mooy organisation bi fu mu toll ci dayo, waaye nag yan matuwaay la ñu yor ak ku ci nekk ci ñoom lan mooy rôlam ci mbir mi, conditions yi nga xam ne xale jigéen ñi doon leen ci déplacé. Ak ci biir enquête bi war nañoo xam Angèle Isobo moom ci boppam lan mooy rôlam exactement. Moo tax nag daal nañ leen yóbbu yoon ñoom ñëpp ca ndungu siin. Li ñu leen di toppee mooy mbooloo mi dajaloo di def ñaaw téef, jaay seen bopp ak jaay doomu aadama. Yooyu yëpp ay mbir yu doy waar la. Ñoom ñaari xale jigéen yooyee ci seen wet daal nañ leen bàyyi, daal leen dénk benn organisation non gouvernementale bi nga xam ne moom la ñu tuddee La Lumière, nekk ci Kédougou, ngir nag ñu mën leen say, ñu mën leen a jàpp nag, aar leen ak yooyu. Muy nag mbir mu doy war en tout cas sama gars yi, di commerce boo xam ne daal mi ngi doon am ci réewum Sénégal, waaye ñun duñ koy yëg pendant ce temps. Ndekete lii moo xew ci réewum Sénégal. Xam naa ni kooko waxoon danaan la déedéet, waaye mi ngi noonu. Tribunal Dakar la ñuy wutali ci benn xale bu jigéen boo xam ni mbindaan la. Moom ci boppam sàcc na ci kër médecin bi lu toll, ab médecin pédiatre la doon liggéeyal buy wuyu ci turu M Guèye. Moom ci boppam daan nay sàcc alal ju bëri foofee. Xale bu jigéen bi di wuyu ci turu Ka Jara, moom ci boppam nangu na ni moo sàcc xaalis bi, waaye nag dañ la ko envoyé papa mi nekk Mali. Papa ji daf feebar nekk Mali, nee na loolu taxoon mu sàcc xaalis bi. Noonee la sàcc lu toll ci 340 000 ci suñuy koppar. Médecin pédiatre bi nag moo ko jëloon muy liggéey ci biir këram ak jabaram. Noonee la nekk foofee nag di góorgóorlu. Ka Jara moom ci boppam tëj nañ ko 3 weer yoo xam daf koy tëdd ci ginnaaw bi nga xamee ne taxaw na ak àttekat bi ci tribunal d'instance bu Dakar. Wàllum càcc la, waaye nag ak ci liggéeyam la ko defee. Loolu moo ko gën a garaawal, ndax dañ ko santoon liggéey liggéeyu kër. Mbir mi nag doy na waar en tout cas ci li nga xam ni moom mooy wàllum càcc yi nga xam ni daal en tout cas nemmeeku nañ ne bëri na lool. Kii nag benn médecin la boo xam ne professeur université la nekk nag, médecin pédiatre. M Gueye lay wuyoo, soxnaam di wuyoo ci turu Bee Thiam, ak seen domestique bi nga xam ni Dafa commencé woon di jël seen alal ndànk-ndànk di ko envoyé baayam. Muy couple bi nga xam ni en tout cas ménage bu am solo lañ defoon. Waaye nag li ñu nemmeeku mooy seen kër gi bu mu amee mbindaan ba léegi li fay réer dafa bëri. Waaye nag muy ay tuuma yi nga xam ni daal nay tax ñu jàpp xale bu jigéen bi depuis le 10 juillet. Laata loolu lañ ko jugé, yóbbu ko nag foofee nag ca Nungu Siin. Moom xale bu jigéen bi, ndeysaan, li mu wax dafa daw yaram. Moom ci boppam li mu wax rek moom mooy moom Ka Jara nee na nangu na ni moom moo sàcc xaalis bi. Nee na bis bi nga xam ni foofu la mbir mi tàmbalee mooy 70 000 yi nga xam ni daf ko dencoon ci coffre-fort moom jabar ji moo ko dencoon. Ci la xale bu jigéen njëkk a jël, daal di jëlaat beneen somme boo xam ne mi ngi toll ci 270 000 ci jëkkër ji, muy docteur bi nga xam ne moom laa tudd léegi, M Gueye. Loolu lépp def nag 340 000. Waaye nag li nga xam ni moom mooy xaalis boobee, dañoo gis ci téléphone xale bu jigéen bi ay transfert yi nga xam ne def na ko ci mooy ñi réseau yi ñuy transféré xaalis ci la ñu xamee nag somme bi exact exact ci la daal di transféré mu loolu lu toll noonu la transféré. En tout cas ñoom, moom soxna si ak médecin bi dem nañu Sonatel, opérateur téléphonique bi nga xam ni moom moo nekkoon seen seede. Ci la ñuy defee ay réquisition. Wane na ni ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, ci bis bi nga xam ne moom lay sàcc mbir moomee, def na ñaari dépôt ci ñaari compte yoo xam ni ci numéro am la ko defee. Sonatel ba léegi ñoom ñoo koy seede, ak ki nga xam yeneen transaction yoo xam ne def na ko ci yeneen numéro, jëmale ko ci yeneen numéro. Ci kanamu àttekat bi nag, Ka Jara ndeysaan ci njëlbeen dafa njëkk a weddi, muy rek élément technique yi nga xam ne ñoo ko xaw a dugal. Moom ci boppam ab célibataire la, amul doom, dëkk ci Grand Yoff. Nangu na ni moom moo sàcc xaalis bi nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Waaye nag nee na moom nee na dañ ko bañoon a fay. Nee na lii nga xam ne moom moo tax mu sàcc xaalis bi daal mooy dañ ko bañoon a fay weeram, maanaam soldam. Waaye nag li nga xam ne moom mooy ay aveu rek, nangu gi nga xam ne nangu na ko ci kanam enquête kat yi rek. Ci njëlbeen nangu woon na ni moom moo sàcc xaalis bi, envoyé ko xaalis bi papaam mi nekk Mali dafa feebar. Waaye nag bi mu taxawee ci tribunal bi, li mu wax rek moom mooy ci coffre-fort bi rek sàcc 150 000, noonee la daal di envoyé xaalis bi papaam, waaye nag laalul leneen. Procureur bi nag daal nay gis ni rek ndeysaan soxna si moom juum na complètement, ndax xaalis bi nga xam ni moom la sàcc munu cee faj papaam, ndax même lu papaam feebar feebar, xaalisu jàmbur xaalisu jàmbur la. Partie civile M Gueye ak B Thiam ñoom nee nañu rek ñoom en tout cas ki leen taxawal nee na dañuy laaj toll ci 600 000 ngir wàllum ndàmpaay. Avocat bi nag ndeysaan gis na ni clientam yi en tout cas mbindaan bi da leen a toroxal, noonu la ko mentionné ci procédure bi. Waaye nag loolu sax tax ba ki nga xam ne moom mooy avocat bi waxee noonu. Ki nga xam ne mooy procureur bi nag, ci ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ ni mbir mi ñuy jiiñ Ka Jara am na te dafa gën a leer di dem, nee na na yoon def liggéeyam jëmale ko ci moom. Ci bi ñuy demee moom ndar képp nag, ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi nangu na lépp luñ koy tuumaal, ba tax na nag daal dinañ koy ngàll ci ndoddam 2 atu kaso yoo xam ni 3 weer yee lay tëdd, waaye nag joxe ndàmpaay lu toll ci 600 000 ci suñuy koppar. Loolu war na koo jox couple bi nga xam ni moom mooy monsieur ak madame Guèye. Mi ngi noonu sama gars yi, kon lii moo nekkoon suñu revue de presse ak suñu actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf sama gars yi.